Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nuy déglu ak di nu seetaan ci seen télévision bii di Albourakh TV, ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan Yàlla buur bi dara tëwul loolu nuyoo bi ëmb, Yàlla na ko Yàlla sotti ci àdduna bi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla sotti ci réew mi, waaye Yàlla bu ci kenn ëppale barab yi ñu ne bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko buur bi Yàlla def. Ñu nuyu bu baax, ziyaar bu baax bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi, ñaan sa mébéti biir ak sa mébéti biti, Yàlla na la ko Yàlla mottalil bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu itam la ñuy ñaanalee bépp kilifa aada bu nekk ci réew mi, ñaan yaa xam sa bëgg-bëgg ak sa yéene, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sa njort bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko buur bi Yàlla def. Ñu dikkaat ak yéen nag ci seen émission bu mag bi, fas yéene ànd ak yéen fàttaliku sunu, fàttali sunu bopp, waaye fàttali jaami Yàlla yi, waaye lépp nag di tege ci njàngale sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp di tegale ci njàngaleem lislaam ak yarub lislaam. Ndax it li ñuy jàng, ñi koy bind ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañu ko teg. Kon bu boobaa njàngale lay doon moo xam ni jaam bi dina ci fàttaliku, waaye mu fàttali mbokkum jaamam mi nga xam ni mi ngi koy bàyyi xel di ko topp. Ñoo ngi waxoon ni ñi ngi yemoon ci wax la ni yonent sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala, jaam bi daf ko war a sant. Tey nag ñoo ngi tàmbalee insha allahu taala ci fi bunt, ci fi téere bi tàmbalee, te mooy awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Waaw, muy lu jara nag bàyyi xel te jara taxaw seetlu. Xam nga, wéral sa ngëm Yàlla. Waaw, maanaam premier acte bi jullit bi war a njëkk a posé mooy mu wéral ngëm Yàllaam. Te Yàlla bu ne yaa ayyuha alladina amanu, ñi gëm ñoo moom. Bu ne yaa ayyuha naas, doomu aadama yépp la dugal. Mais yaa ayyuha alladina amanu, képp ku jënd carte de membre ci daairatul iman ci nga bokk. Waaw, képp ku engagé wu rek ak koo mën a doon. Yaa ayyuha alladina amanu, ku engagé wu, maanaam koo xam ne def jël nga say engagement ci daaira bi nga xam mooy daairatul iman, mooy nee nga jullit laa. Waaw, mooy juddu nga, sa ndey ak sa baay di ay jullit, def nañ li leen yonent bi sant, rayal nan la gàtt, wutal nañ la turu jullit, yar nan la yaru lislaam, majeur nga, nga renouveler engagement bi. Waaw, parce que bañ lay tudd, tudd nañ baati seede yi ci sa nopp yi. Bi nga majeuree nag, nga renouveler engagement boobu, te mooy ñoom engagé wul woon nañ leen wala enregistré na woon nañ sa tur ca liste ba. Biñ la enregistré ci registre bi en tant que jullit, registre ba dugal enregistré nañ la fa, mooy jox na nodd nañ ci nopp ndeyjoor, liqaam ci nopp càmmooñ, mooy tuddal nañ la baati seede yi, jox nañ la turu jullit, wat nan la, rayal nan la. Léegi nag bi nga demee ba majeur, léegi nag yaay engagé wu. Waaw, ca registre booba yaa fay engagé wu. Looloo tax nag bi nga majeure rek ñu ni la sa premier engagement nag mooy nga wéral ngëm gi, gëm gi nga gëm Yàlla, nga wéral ko, tasxiixu imaanihi. Waaw, mooy nga wéral sa ngëm Yàlla. Waaw, parce que am na loo xam ni ku gëm Yàlla mënu ko def. Boo xasee gëm sunu borom, gis nga xol, Yàlla dafa wax ni nit ku nekk maa la bind. Mu ni jëmm ju nekk bi ma ko bindee ba pare, benn dënn laa ko jox, dënn bu ne benn xol laa fa def, xol bu ne dafa war a gëm boroomam. Waaw, léegi nag nan ngay gëmee sa boroom? Parce que xol bi moom imaana ci war a ne. Am na ñoo xam ni nag kon war nañ leen a laaj Yàlla fu mu ne, te Yàlla du buuxante. Mais yow benn xol ci nga bëgg sa plat préféré, benn xol bi ci nga ko def, benn xol ci nga def façon kër bi nga bëgg, benn xol ci nga def Li nga bëgg ci alal, benn xol ci nga def Kumba mi nga bëgg wala Anta mi nga bëgg, benn xol. Yooyu yëpp nga dajale ko ci sa xol ba pare, fan la Yàlla di posé wu? Te Yàlla du buuxante, mais kon foofu Yàlla amu fa place. Gis nga, looloo tax boo sàgganee ba sa xol ngëm Yàlla jiituwu ci, sa dund day metti. Li tax nag mu ni la nga wéral sa ngëm Yàlla mooy, gis nga, xol su fekkente ni ngëm Yàlla moo ci jiitu, leneen lu ñëw day tag, maanaam du pénétrer. Mi ngi mel ni tey nga amoon paanu ndox, nga teg ko, jël benn toq diw, maanaam toqal ko ci paanu ndox bi. Gis nga, boo ñëwee ni nga gisee diw gi muy niin noonu ci kaw di tëmb, am da nga koy gis nii muy niin ci kaw noonu la. Lu dul gëm Yàlla noonu lay def. Bu fekkee sa xol ngëm Yàlla jiitu na ci, maanaam boo fexee ba imaan nekk ci sa biir xol bi, bu ci ngëm xasee jiitu, leneen lu ñëw ci kaw lay tag. Bu la naree sonal, da ngay faxas rek mu jàll. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xamante ni yoonam ci julli, yoonam ci lu Yàlla santaane, yoonam ci lu li sharia sant, yoon moom dara dara ñoru ko, yoonam ci yooyu. Mais gis nga, xam nga nu ko Yàlla di def? Benn xale bu jigéen la Yàlla di tàggat, mu ni cabax ci xolam. Comme dugaloo fa Yàlla, Yàllaay tàggat am Anta walam Xadi mbaa am Astu balam Aysa, ni ko ni maanaam ni ko fàpp ci sa biir xol bi rek. Léegi nag nga am problème. Problème bi ngay am mooy Anta moomu léegi moo lay conditionné. Waaw, xol bi Yàlla nekku ci, mu def ci ku saay-saay koo xamante ni du la yërëm guddi, du la yërëm bëccëg, dana la alaga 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 alag ba maanaam booy dajeeg sa borom doo, waxuma doo yóbbaale dara, mais fii ci àdduna sax doo fi bàyyi dara, parce que ki li war a jiitu ci sa xol jiituwu ci. Waaw, léeg-léeg nga gis ji benn góor ñu naan no diw ni mel ci diw da kii daa mel ni àndut ak sagoom, li lii moom du tayeef, bañaat moo ko gën a tay. Ah, du tayeef aka koo tay sax, parce que xolam imaan jiituwu ca. Waaw, noonu lay dalee jigéen it. Xolam bu ci imaan jiituwul, Yàlla day xëy xiirtal la ci ab guerrier boo xam ni, waaw, ñaari baat ñett mu mbëkk, ñaari baat ñett mu mbéj, loo yor mu nangu ko, lu baax loo yor mu jël jaay. Bu ñu waxee nga naan kii daa mel ni damaa liggéey, mënumaa fexe ba bàyyi ko. Yaa ñàkk jom, da nga koo war a bàyyi. Du liggéey, du lu la nit def, sa bakkan nga topp. Bëri na lu nit di def naan dañ ma cee liggéey, kenn liggéeyu ko, ci bakkanam la topp. Waaw, nit day am lu muy jomb. Waaw, moom la mag ñi doon diw amul jombukaay. Waaw, ñu ne amul jom, comme amul jombukaay. Nit day am loo xam ni moo koy jombal boppam. Loolu nag li la ciy may doole mooy nga fexe ba sa xol am ngëm Yàlla. Mais bu fekkee sa xol amul ngëm Yàlla, looloo tax doo am dooley résister, doo mën a résister loolu bu jugee. Waaw, buy jóg di dal sa kaw te doo ci mën dara. Waaw, di nga daj coono, di nga maanaam di nga nëbb, di nga ko nëbb, di nga jéem a am ñoo bëggul ñu yëg ko, dina am ñoo xamante ni mënoo fexe ba duñ ko yëg. Mais ànd ak loolu lépp, da ngay yëg ni am na ku lay alak wala am na lu lay alak. Moo tax li wër, li war te war a jiitu ci xol bi mooy imaanu billah, mooy nga gëm Yàlla. Waaw, soo xasee gëm Yàlla nag sayee, boo xasee gëm Yàlla moom jeex na. Leneen lu ñëwati day tag ci kaw rek. Bu la arrangé nga bàyyi ko fa, bu la arrangé wul nga faxas mu dem, maanaam dara du la déranger. Léeg-léeg nga dégg ku ñu wax ni la, ku naan la diw est-ce que bëgg na nit sax, kooku daa mel ni kooku dara dugg ko de. Billaahi, moo leen gën a nooy xol ñoom ñu koy wax, moo leen gën a leer xol ñoom ñu koy wax, aka am lum bëgg ak lum bañ, waaye daa fexe ba Yàlla jiitu ci xolam. Te bu Yàlla jiitoo ci sa xol, dara dootu la sonal. Waaw, daa fexe ba Yàlla jiitu ci xolam. Am na loo xam ne ku Yàlla jiitu ci sa xol mënoo ko, mais am na loo xamante ni ku Yàlla jiituwul ci sa xol mën nga cee dëkk, mën nga cee sax. Waaw, mais xol bu Yàlla jiitu am na lool boroom du ko sañ. Waaw, xol bu Yàlla ne jiitu am na lool boroom du ko sañ. Waaw, waaye bu Yàlla jiituwul sa xol nag mooy tax loo bëgg a def def, loo bëgg a wax wax, foo bëgg a dugg dugg, foo maanaam sa yoon, parce que Yàlla jiituwul ci sa xol. Waaw, moo tax mu ni li war nag ci ki nga xamante ni majeur na, al mukallaf mooy ku majeur. Bu njëkk dañ daan wax ni mooy ki am 18 ans, mais léegi dañ dépassé foofu. Waaw, parce que léegi eggatul 18 ans. Majeur, soo gisee soo saxee kawar goo judduwaale wul, majeur nga. Bu dee góor bu tëddee gént Majeur na. Bu dee jigéen bu gisee ngant, majeur na. Loolu mooy majeur. Yeneen yi ñuy wax yëpp ay détails la. Da ngay gis ngant naan damay xaar ba am 18 ans door a sangu set, wala damay xaar ba am 18 ans doo. Déedéet. Bi nga te léegi xale yu jigéen yi, génération bu mujj bii, maanaam amu ci kuy am di kuy xaar 18 ans pour gis ngant. Déedéet. Xale yi léegi ay 13 ans, 14 ans commencé nañoo gis ngant, parce que loolu beneen domaine la. Li koy développé ci seen bopp yi la nekk. Te seen bopp yooyu, li ko ciy développé mooy ci xel mi lay déparé. Te xel mi commencé na enregistrer bànneex, commencé na incarner bànneex, commencé na koo xam te eggagul ci à l'âge de 18 ans. Loolu mooy déclencher boppam. Waaw, ba mu gis ngant te heure ba mu ko daan gis jotul. Waaw, bu njëkk nit daan na dem ba am 18 ans du gis ngant. Jigéen daan na dugg ci 19e année te du gis ngant. Mais léegi moo 14 ans, 13 ans yooyu la ñuy am, parce que dañuy teel a fo. Bopp bi day teel a, maanaam day teel a dund bànneex te demagoo fenn. Waaw, majeur go demagoo fenn, mais sa bopp moom màcc na ci loolu, parce que yaa ngi koy xool, yaa ngi koy seetaan, yaa ngi koy déglu, yaa ngi koy essayer. Ya léegi nag loolu moo tax mënatoo xaar heure bële. Waaw, 18 ans yi ñi ko ci, ah, du ma ne amul de, mais man déggatuma ko de. Dem ba am 18 ans door a gis ngant, déggatuma ko. Te pourtant looloo nekkoon at âge bi ñu wax ni boo ko amee ci nga war a ci ngay gis ngant, boo ko amee ci ngay gént. Waaw, bu dee góor ñi léegi, waxuma sax gént, maanaam 12 ans, 13 ans, waxuma gént de, 12 ans, 13 ans ñi ngi ci mpo. Waaw, maanaam ñi ngi lijjanti seen bopp ñoom. Waxuma laak nag ay gént, loolu beneen domaine la, dépassé nañ foofu. Waaw, boo xefee sax yow ñu mar détaali. Moo tax li njëkk a war nag ci kooku majeur mooy ki nga xam ni li tax ñu tuddee ko mu kallaf mooy ki nga xam ni jëf tege na ci kawam, ki ñu togg jëf. Waaw, léegi nag jëf dafa tege ci sa kaw, mooy dañ laa togg jëf, mooy da ngaa war a jëf. Ñu la koy firilee ni la waroon sa yaay bu dee jigéenu ci diine war na la, la waroon sa baay bu dee góor ci diine war na la. Bu dee góor nag, keroog ba majeure, li waroon baayam war ko, bokk na ci li waroon baayam te war ko mooy dundal gi ko baayam doon dundal. Léegi waratul baayam, moom la war. Sa baay waratulaa dundal, sa yaay waratulaa dundal. Léegi nag dund ba daa wëlbatiku war la yow, keroog bi nga amee 18 ans di góor. Waaw, Sénégal rek ngay dugg ci kër fekk fa ponkal mu am 25 ans ni mbàpp di nelaw ba naaj wi tàng, mu xëy: "Yaay, yaay, ana mburu mi? Kafe gi dafa jeex." Loolu fii rek la am. Te bu dee te maam ñu koo ci ni doo ñi koy dund ñëpp, koo ci ni doo jullit, boo deful ndànk ngeen am problème. Te ay pourtant l'islam bi li mu la sant mooy sa doom bu góor bi, soo ko yaree ba mu am fukki, ba mu majeur, maanaam waxuma 18 ans, ba mu majeur, bu xasee majeur dundam wàcc na la. Góor bu majeuree dundam wàcc na ndeyam, wàcc na baayam. Looloo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy daan wax ni ñun ñoo jàng alquran, mu ni waaye nag boo demee ci nit ñu xonq ñi fekk leen ñoom ñu koy pratiquer. Ñun dañu def théorie, mu ni waaye boo demee fekk ñoom ñu koy pratiquer. Ñoom bala nga egg ci âge boobu di majeur, ñoom ñi ngi lay prévoiral soo majeuree, ba boo majeuree mën a am foo teg sa tànk, benn fondation, maanaam foo teg sa tànk ba départ. Ñoom dañ la koy préparer avant ngay majeur. Ñun nag comme amuñu culture boobu, moo tax nit day ne ci kër ba am presque 30 ans mbaa mu jege ko, wala mu léeg-léeg sax am na koo am dina ko ëppal, mais dundam yépp ci ndeyam ak baayam la koy aj. Te fekk na booba yaa war a dundal ndey ak baay, mais ñoom waratuñ laa dundal. Keroog bi nga amee 18 ans, keroog bi nga géntee, keroog bi nga gisee kawar gu sax ci yow te judduwaale woo ko, keroog nga war a xam ni yow mat nga, maanaam màgg nga léegi, dootoo xale. Soo defee bàkkaar dañ koy bind. Soo defee bàkkaar dañ koy bind, ndax léegi majeur nga. La waroon sa baay ci diine moo la war, même ci zaahir nag moo la war. Mais xoolal ci yërmande, bu dee jigéen Même bu amee 40 ans te amul jëkkër, dundam ndeyam ak baayam la war, ay waajuram. Jigéen même bu amee 40 ans te amagul boroom kër, dundam ay waajuram la war. Su fekkente ni nag am na boroom kër, keroog ba mu amee boroom kër, keroog bañ ko mayee la dund ba wàcc ndeyam ak baayam, léegi dundam boroom këram gii la war. Waaw, moo tax mu ni la bi nga xamante ni ndaw si am na, maanaam gént, gis na ngànt te fekk amul boroom kër, dundam ndeyam ak baayam la war. Même bu amee 30 at te amul boroom kër, dundam ndeyam ak baayam la war. Waaw, léegi nag suñu ko joxee boroom kër, bu amee boroom kër nag, waaw kay, bu boobaa nag ñu door a wax ni ah, léegi nag dund bi wàcc na ndey, wàcc na baay, yow mii di Muusaa ñu may la Faatu mii, dund Faatu bis ni ki tey yow la war. Waaw, yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo, yaa ko war a wodd, bu feebaree yaa ko war a faj. Maanaam loolu sa responsabilité la. Waaw, loolu la la lislaam sant. Waaw, bu dee sa doom bu jigéen bi, mais bu dee bu góor bi moom, bu majeure rek yéen wàccoo ngeen. Waaw, maanaam kon yow mi ci kër gi di kaas ay ndékkeeg, léeg-léeg nga dégg ko, waaw, damay liggéey mais kenn bu ma liggéey ba ñëw kenn du ma may añ. Waaw, lu tax ñu may ñu ma añ, lu tax liñ ma may tuuti? Yow xamoo fu ndawal di jugee, xamoo fu ceeb di jugee, xamoo fu añ di jugee, xamoo fu ndékki di jugee, te nga am 25 at wala 30 at mbaa 20 at ak nangam wala 20 at, ba keroog ba nga majeure la la sa dund ba la la dundal gi wàcc. Keroog la wàcc sa baay. Léegi kay yaa waroon a wëlbatiku di dundal sa ndey ak sa baay. Waaw, loolu moo la war yow booba. Moo tax mu ne tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëm yàllaam. Su wéralee ak ngëm yàllaam ba pare, summa maarifatu, topp mu jàng ba xam, xamlu ba xam maa li nga xam ni yuslixu day yéwénal bihi ci kooku majeur, lan lay yéwénal? Farda aynihi, faratay jëmmam. Nit ku nekk war na xàmme faratay jëmmam ak lu dul faratay jëmmam. Gis nga léeg-léeg nga dem ci mbooloo yëg ni du sa farata. Waaw, léeg-léeg nga dem fenn dugg dem ba toog yëg ni man fii ma dem du sama farata. Waaw, te maanaam doomu aadama war na ràññee farataam yoo xamante ni faratay boppam la. Waaw, nit ku nekk dafa am loo xam ne moom la ñuy tuddee fardo ayni, mooy jëmm ji rekk ko mën a def, kenn mënu ko koo defal. Waaw, sa jëmm rek yaa ko mën a def, kenn mënu la koo defal. Ma jox la ci bu terre à terre bala ñoo dem ci détail, mooy tey lekk, lekk yow rek yaa mën a lekkal sa bopp mu dugg sa biir. Waaw, mais kenn mënta jël ma, munoo dend ak man may tibb di seex di sàqami, nga naan yaa ngi koy yëg, ma wanaasu nga ni yaa ngi koy yëg, ma suur nga ni yow suur nga. Loolu mënul nekk. Waaw, loolu mënul nekk de. Xam naa nag xeeti sëriñ yi xew ci jamono moom am nañ fitu ni mën nañ ko dend ak nit di lekk ba kooko suur. Ndax Sénégal léegi moom daa mel ni lépp mën na fee nekk wala lépp am na fi. Ndax loo ni amul, am na ku génn ci àll bi, ku génn ca mbooy ga ñëw naan la man mën naa ko, damay def nangam, damay def nangam. Waaye daal fardu ayni moom mooy farata gi nga xam ni yow doomu aadama bi kenn mënu la koo defal. Lekk, munumaa lekk man, yow mi dend ak man suur. Munoo lekk yow mi dend ak man, man ma suur te lekkuma, munul nekk. Mu ne faratay jëmmam nag dafa am, loolu mooy fardu ayni. Dafa am it lu ñuy wax fardu kifaaya, mooy loo xamante ni su ko ñenn ñi dee def wàcc na ña ca des. Waaw, bu dee ci wàllu lislaam ma jox la ci lu mel ni jullee néew. Waaw, nit ki faatu ñu teg ko di ko jullee, loolu maanaam jullee gi fardu kifaaya la. Topp gi, gunge gi, yooyu yëpp aju ci fardu kifaaya la. Su amee ñu ko def rek wàcc nañ ci des. Looloo tax nga mën a dem ci nit faatu, ay nit àndandoo dem di ko toppatoo ji, nga dem ca kër ga am ñu fa des toog fa, parce que ña nekk fee doy nañ sëkk, ndax fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ñi defee rek yóbbaale nañ ñenn ñi. Waaw, bu ko ñenn ñi defee rek yóbbaale nañ ñenn ñi. Waaw, bu maanaam bu ñii demee toppatoo ji néew bi, ñi ci des wàcc na leen, mën nañoo doxi seeni farata. Loolu fardu kifaaya la. Waaw, mooy am bu ko ñenn ñi dee def wàcc nañu ci des. Waaw, bokkul nag ak fardu ayni. Fardu ayni yooyu nag ka ahkaami salaati, comme julli ak ay atteem, attey julli, maanaam julli ak ay atteem, loolu kenn mënu ko defal kenn. Gis nga képp ku ni la julli waaleel naa la, soo ko ñemee nee ko waxoo dëgg.
Ab jaam, jaam du ko julli waaleel. Loolu amul fenn. Ab jullit attey julleem moom moo ko war a gëstu ba xam ko. Ab jullit moom doo nga mën a jullil boppam. Loolu fardu ayni la, sa faratay jëmm la. Waxtu wi jot nga dem julli, yow dong nga koy defal sa bopp, mais kenn du la ko defal, kenn du la ko defal. Te gis nga ab jullit, julli lañu koy xàmmee. Ab jullit carte d'identité muy julli. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni moom la ñu laajoon mal farq baynal muslim wal kaafir, lan moo tàqale diggante jullit ak yéeféer? Yonent bi ni tarku salaat, bàyyi julli. Man aqaama salaata faqad aqaama diin, wa man taraka salaata faqad hadama diin. Képp ku taxawal julli yaa ngi tabax diine, waaye ku bàyyi julli yaa ngi màbb diine. Kon doomu aadama jullit bi carte d'identité mooy julli. Ni ñu koy identifier mooy julli. Kuy julli jullit lan lay tuddee, ku dul julli kenn mun laa tuddee jullit. Waaw, loolu mooy li wér. Mu mel ni li ñu amoon ci waxtu dafa nekk ci cat li. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje insha allahu taala ëllëg ak jàmm ci beneen waxtaan insha allahu taala. Ñu àndandoo rek lépp ñu teg ko ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci rafet ngeen xam ni ci Yàlla la, waaye lu ci dëngit ngeen xam ni ci jaam bi toog la. Liñ ci bëggoon mooy fàttali suñ bopp, fàttali jaami Yàlla yi. Lu ci rafet Yàlla na ko Yàlla def yu sotti ko ci àdduna bi. Lu ci ñagas maa mu dëgg ci, ñoo ngi koy jégalu jaami Yàlla yi, jégalu ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wëlbati ba mu nekk yu mu sotti ko ci àdduna bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.